بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من.
Fa rajaxnaaka ñi delloo la ilaa ummika si sa yaay. Lu tax kay taqaraa aynaa, pour xolam mën a dal. Ndax doom boo ko juree keneen yaral la ko, sa xel mën na ñàkk dal, mais boo ko yaralee sa bopp ci la sa xel di dal. Moo tax mu ne fa rajaxnaaka ilaa ummika kay taqaraa aynaa. Yàlla ne ko maa la defal teraanga bi pour sa xol mën a sedd, sa xolu yaay mën a sedd, xelam mën a dal. Ma ne ko walaa taxsan, bul jàq. Lii laa wax sa yaay de, bul jàq, sa doom bi dina màgg ci say bët. Xam nga teraanga boobu maa la ko defal. Mu ne ko waaw. Mu ne ko beneen bi ci topp, wa qatalta nafsan, yow Moussa rey nga nit. Wa qatalta nafsan laa wax, fa najjaynaaka minal xammi. Yow Moussa, mu ne ko naa, mu ne ko rey nga nit. Rey nit bi nu mu demee? Moussa dafa fekk ñaar yuy xeex, mooy li ñuy tuddee xibtiyu ak israiliyaat. Gis nga Firawna dafa bonoon, dafa jël famille bi xaaj ko ñaar. Am ñu ñuy tuddee xibtiyu, mooy noobul yi, mooy noobul yi. Am ñu ñuy tuddee israiliyaat, ñooy ñi nga xamante ni ñooy ñu sonn ñi. Tey même palais bi luñ fay bale, israiliyaat yi ñoo koy bale, mat ñoo koy uuti, ñooy togg, maanaam liggéey yépp, ñooy conduire, ñooy garde corps yi. Xibti yi ñooy noobul yi. Benn suur Moussa fekk benn xibti yu muy xeex ak benn israiliyaat. Moussa ne ko lu leen jotale? Fekk ñuy xeex, Moussa di leen atte. Moussa ne ko yéen lu leen jotale, lu la jotale kii ba nga koy dóor? Mu ne ko dama gis matta, ma ne ko yenu ko, lu diis ñoom ñoo ko daan yenu. Moussa ne ko yow yaa mën a tooñ rek, nan ngay gis taxanee saw sayu matta ba pare na kii na la ko yenul, loolu jar na dóor. Commencé di leen atte comme Moussa yàlla dafa defoon mu am doole. Bi mu leen di atte rek, ndekeen piluwaale na waa ji, xibti bi daal di dee. Moussa ne ah, lii nag min xamali saytaan, lii moom yëfu saytaane la, waaye wax dëgg yàlla def nii rek nga dee, lal la rek nga dee, loolu moom min xamali saytaan. Xam nga da lay wóor ne am na liggéey yoo xamante ni jëfu saytaane la, ndax nit ki mënoo koo laal rek mu dee. Nit def nañ ko lu gën a métti loolu te deewul. Moussa ne hey, lii nag min xamali saytaan. Léegi Moussa daal di dem, israiliyaat bi dem. Ca lendemain Moussa génnaat di doxantu, taseeg waajooju, maanaam israiliyaat boobu, xam nga kee dee na, tase ko mu ngi xeexaat ak keneen. Léegi nag ba Moussa ñëwee, li ñuy wax naan tombee waral ay gaaf, Moussa ñëw di leen atte, na koy toog leen, yow nag ku bëri histoire nga, démb fekk naa la ngay xeex, ma atte la, tey ma fekkaat la ngay xeex. Ah, moytul histoire bi. Xam nga Moussa comme dafa dotomoon, wax ji day dëgër. Waa ji defee ne Moussa daf ko bëgg a rey moom it, maanaam israiliyaat boobu, Israël boobu dafa defoon ne Moussa daf ko bëgg a rey. Mu ne ko Moussa, aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bil amsi, yow da nga ma bëgg a rey comme ni nga reyee woon kee. Léegi xibti yu bi dégg ko ne ah, kon ki ñu doon wax démb Moussa moo ko rey. Loolu moo feeñal enquête bi. Waaw, aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bil ams, yow da nga ma bëgg a rey comme ni nga reyee woon kee démb. Bi mu waxee loolu nag, xibti bi dem waxi ko buur ba, ne ko ndeken kañ doon laam-laamee ku ko rey, Moussa moo ko rey. Looloo tax nag benn waay jógee ca pale ba ñëw xamal Moussa. Kooku nag yaktumu imaanu, da doon nëbbu ngëmam, gëm na yàlla mais daf ko doon nëbbu. Moo ñëw ne ko Moussa, waa pale réunion nañ ne dañ lay rey, si eboo nga génn dëkk bi. Looloo waral nag Moussa génn dëkk bi, daw dem Madiyana. Léegi nag li lay xamal ne Moussa yàlla nar naa def mucc ci moom, bi mu déparé jëm Madiyana, dafa départ di dem. Bi mu demee ba gis ñaari cël, cël mooy ñaari yoon, sëli bi yoon bii moo jëm Madiyana, bii moo jëm feneen. Léegi xamut ban la ci war a jël. Foofu nag la ñaanee yàlla, yàlla daal di ko tegtal yoon bi nga xamante ni moom la war a jël. Léegi nag mu jël yoon boobu, yoon boobu moo jëm Madiyana. Bi mu demee ba yegg Madiyana nag, Madiyana dafa am prophète bu fa nekk ñu koy wax Sohaybu. Bi mu yeggee foofu, Yeggul dem directement ci Suhaybu, mais dafa yegg dem ca teen ba toog. Bi mu demee toog ci teen bi, ñaan ñaanam gu rëy googu mooy rabbi inni lima ansalta ilayya min xayrin faqirun, rabbi inni lima ansalta ilayya min xayrin faqirun. Yàlla bés ni ki tey lépp loo ma indil rek soxla naa ko, maanaam lu ma soxla woo la. Xiif naa, même fonde su ma ko amee naan, gerte su ma ko amee yëy, mburu su ma ko amee yëy, Yàlla lu ma am rek, rabbi inni lima ansalta ilayya min xayrin faqirun, lépp lu puut mën a jàllale rek boo ma ko indilee ma lekk. Loolu la ñaan Yàlla. Xoolal ñaan googu bi ko Yàlla nangoo, lan la ko jox. Moo tax dañuy wax ne jullit na ngeen di fexe di ñaan ñaan gi, rabbi inni lima ansalta ilayya min xayrin faqirun, rabbi inni lima ansalta ilayya min faqirun, min xayrin faqirun. Képp ku koy xëy di wax, maanaam si sa bëgg-bëgg rek la la Yàlla di defal. Léegi Moussa bi mu waxee loolu daal di toog ci ron garab gi. Bi mu toogee ci ron garab gi, mu gis ay nit di root. Nit ñi bi ñu rootee ba dem, ñaari xale jigéen ñëw. Bi ñaari xale jigéen yi ñëwee, ñooñu bu ñu rootee ba dem dañuy jël teen bi ub ko pour bañ xale jigéen yooyu root ci. Xale jigéen yooyu doon root ci mooy doomi Suhaybu yi. Te comme seen papa ab yenent la woon, dëkk ba dañ ko noonoo woon, dañ naan ko yow doo root ci teen bi heure bi ñuy root. Te Suhaybu Yàlla dafa def doomi jigéen rek la am. Xam nga Yàlla ni muy defee, dafa am prophète yoo xamante ni Yàlla da leen may dañu am mix, maanaam am nañ doom yu góor, am doom yu jigéen. Am ñoo xam ne doomi jigéen kese lañ am, am ñoo xam ne doomi góor kese lañ am. Suhaybu dafa bokk ci yenent yi nga xamante ni doomi jigéen kese lañ am. Yenent bi bokk ci ñi nga xamante ni ñoom dañoo am góor am jigéen. Yenent bi Seydina Muhammad. Ibrahima doomi góor kese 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 la am. Yanquba doomi góor kese kese la am. Yenent Yàlla Lóot moom it doomi jigéen kese la am. Yàlla bind ci ñoo xam ne amuñu doom, muy Yaxya ak Insa. Moo tax dañ ne lu la métti ci àdduna rek roy ko ci yenent yi. Bu la Yàlla mayee doomi jigéen yu kese, jàppal ci Suhaybu. Bu la Yàlla mayee góor ak jigéen, jàppal ci Seydina Muhammad. Bu la Yàlla mayul doom, jàppal ci Insa ak Yaxya, jàppal ci Yanqub. Léegi nag Suhaybu bi Moussa, léegi bi xale jigéen yi ñëwee war a ubbi kubéer gi pour nandal nag yi, kubéer gi diis torop. Moussa jóg ci garab gi fi mu nekkoon, dem ubbil leen ko teg, rootal leen ba seeni nag naan ba pare, mu ne leen mu bàyyi leen ñi dem. Moussa delluwaat ca doon garab ga toogaat naan rabbi inni lima ansalta ilayhi min xayrin faqirin. Bi xale jigéen yi ñibbee, seen papa na leen yéen temps bi ngeen daan am ci teen ba tey amu leen ko fa. Par exemple dañ fa daan yendu, mais bi yoon dañuy ñëw rek pas une heure de temps, 2 heures de temps ñu ñibbi. Ñu ne papam na leen lu xew. Maanaam gis nga nit lu changé si sa njaboot da nga leen war a laaj, ñu jox la information nga def njàngat. Mu ne ko ah papa, ñun de genn góor lañ fekk foofu, moo ñu ubbil teen bi rootal ñi. Mu ne te fayeekuwul leen? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen ah kooku de ku baax la, dem leen ngeen wool ma ko. Ndeysaan ñi ñëw fekk Moussa fi mu toog, xale bu jigéen bi ñëw fekk Moussa fi mu toog. Boo seetloo xale bi ci gënoon a def effort, xale bu jigéen boobu moom la Moussa takk. Moom moo ñëw woosi ko, sawar ci affaire Moussa trop, ñëw woosi ko na ko wuyul sama papa. Mu xale bu jigéen bi départ di dem jiitu Moussa, ngelaw bi di naawal seru Moussa bi, di naawal seru xale bu jigéen bi. Moussa woo ko ne ko xale bu jigéen, mu ne naa, mu ne ko féetee ma ginnaaw, ndax sa sër bi mu ngi naaw, maa ngi gis say lupp te waruma koo gis. Léegi nañu dem, ndee ma wax gauche droite gauche droite bañ dugg ci kër gi. Ñi départ noonu, mu naan ko gauche droite gauche droite, kër gi yor sàkket wi la fii fii ba mu dugg ci biir. Bi mu duggee mu ne ko papa kii laa la doon wax. Papam ne ko kii la waaw. Mu ne ko papa, xale bu jigéen moo wax de, astajirhu inna xayru man astajarhu qawiyun amin. Loolu la ko wax. Papa mu ne naa, mu ne ko gis nga kii, jël ko mu nekk sa surga. Astajirhu inna xayru man astajarhu qawiyun amin. Ndax surga bi gën ci surga mooy surga bu dëgër, maanaam surga bu dëgër bu am doole, amin te wóor. Maanaam nit booy utal ko am doole te wóor. Papaam ne ko yow kii yaa ngi ko door di gis tey, loo xamee ne qawiyun la amin la, lu la xamal ne kii dafa jub, lu la xamal ne kii ku dëgër la. Mu ne ko papa kii dañ ko fekk ci teen bi, kubéeru teen bi 10 personnes ñoo koy yëkkati, moom kenn moo ko yëkkati, kon xam nga borom kàttan la. Papaam ne ko waaw kon am na doole, waaw bu fekkente ne moom kenn moo yëkkati kubéer gi, kii borom kàttan la, borom doole la. Mu ne ko lu lay xamal ne kii ku jub la? Mu ne ko papa man maa ko wooyi, Man maa ko jiitu woon, sama sër bi dinaa mu ne ma féetee ma ginnaaw. Ma xam ne bu doon xale yu góor yi jamono yii da ciy teg bëtam rek. Qualité yooyu la ko xale bu jigéen bi wax ci papaam, la ko wax ci Moussa. Papaam ne ah, kon loolu la ñuy ut ci góor. Mais góor bul xool jantal na wala am na xaalis wala leneen, déedéet. Xoolal xawiyun amin rek, na jub te wóor. Bi mu ko waxee loolu, papaam ne ko yow noo tudd? Mu ne ko Moussa. Mu ne ko foo jógee? Mu ne ko Misira, te muy Égypte. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko lu la jëlee foofu? Mu ne ko ay tooñkat lañ. Sooy bu ne ko najawta min qawmi zalimin. Najawta mooy mucc nga, min qawmi salimin, ci tooñkat yooyu. Bés ni ki tey mu ne naam, mu ne ko mucc nga, ndax fii sama territoire la. Gis nga Firawna bokk na ci, maanaam xam nga ko am xel la, moom bokk na ci ñoram sax mujj gi xam na ne moom du yàlla. Ndax li tax mu xam ne du yàlla, moom diggante Misira ak Égypte, te loolu fi mu toll nii mooy Syrie rek, mooy fi ñuy tuddee Syrie. Ok.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى